Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala maulana rasulillah wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim. Ya himmata barhama uhduri lana bi hadha almahdari waltaatifi bi nazratin tati lana bi zafar. Baad, mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi yëpp, maa ngi leen di nuyu di leen ziar, rawatina waa daayira Naylul Amaani, rawatina soppe Cheikh Ahmad Dame ñëpp, maa ngi leen di nuyu di leen ziara bu baax a baax a baax a baax. Di ñëw ak yéen rek ci loo xam ne ci waxtum lañ ne, muy bëgg a waxtaan ci loo xam ne képp koo xam ne taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima Niass war nga ko xam. Dégg nga, jullit ñëpp war nañ ko xam, waaye nag rawatina képp kuy jullit, képp kuy taalibe Cheikh Ibrahim. Dañu nekk ci weer rajab. Waxtaan wi nag lu gën a tax ma di ko def mooy suma mbokk, suma seexandoor, sama doomi ndey Zakirul Kabir Cheikh Alhaaji Ñaan moo bëri ay laaj yu ma ci laaj. Dégg nga, Alhaaji Ñaan Zakir, Alhaaji Amad Diop Miski, macha allah, moom la ñuy tontuwaale su ko defee mu nekk njëriñ ñeel ñëpp. Ndax Mawlana Cheikh Ibrahim laajam yu bëri da nga dem ca jaamiu ba nga fekk fa abarqun bada am wajhu Aïchatu muqbilun. Dégg nga ko ba woy wa egg ka ko doon laaj mooy sun maam Alhaaji Mouhamad, dégg nga ko, seeni ngebaan moo ko doon laaj te terewut àddina yëpp ñu ngi ci jëriñu tey. Weeru rajab laa lay njëkk a waxal balaa may egsi, ndax waykat bi nee na uhilla alayna bil muna rajabul fard wa xuqa lada ihlalihi shukru walhamdu. Ñun dey fenk ne si ñun teruteel rajab, yaani weeru rajab, te nag war na ci ak fenkteem ñu sant Yàlla. Kon lii ñu def yëpp ñu ngi ko teg ci anam ak sant Yàlla. Rajab dafa foor, maanaam dafa bëri lu tax ñu tuddee ko rajab. Yaani baat rajab mooy firi baate, dégg nga ko, taazim, yaani ar rujubu at taazim, rajabu, dégg nga, machaayixakum mooy màggal leen seeni sëriñ. Rajab mi ngi jublu ci yaani weer yi moo fooroon ci jaahiliyatu ba buñ daan xeex sax bu jotee dañuy arrêté xeex yi, ndax mi ngi bokk ci ashhurul xurum. Yàlla wax ci alquran ne inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma xalaqa alsamawati wal arda minha arbaatun xurum. Limi weer yi fa Yàlla 12 lañ, am na ci ñeent yoo xam ne dañ leen a xormaal, bokk na ci rajab, te rajab moo ci alfard boo xam ne dafa beddeeku. Dégg nga, ci xurum yi moom dendu ci kenn, moom dafa beddeeku shahrullah, dégg nga, moom rajab googu, dégg nga. Waaye nag ki beddeeku nii fardul jaamiu daf cee juddu. Fardul jaamiu boobu lépp lu ñu war a waxtaane muy Mawlana Cheikh Ibrahima, moom moo tax, dégg nga, kat ñi di ko waxtaane. Rajab dañuy wax ne bëri tur danay tegtale tedd rek la ñuy tudd. Danaa la wax lenn ci ay turam, wax la yenn ci li ci xew balaa ma ñëw ci taarixi Taïba Niassène mi nga xam ne moom moo ñu dimbale ci, dégg nga ko, li xew bam xew. Gis nga weer yii nga gis ñoom jumaadal ula, jumaadal thani, weeru koor ak li muy for yëpp, dégg nga ko, ak yeneen weer yi zulqaada, macha allah, ak yeneen yëpp li ñuy for yëpp, kenn ku nekk bëggoon na ku mel ni Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu judd ci yow. Waaye rajab la ko Yàlla may. Lu tax rajab moom la ñuy ooyee shahrullahi, danañ ko koy ooyee weeru Yàlla bi, dañ koy ooyee mutahhir, dañ koy ooyee muqiim, muqashqishu, mubarri'u, fardu, asabbu, mualla, mansilul asinati, munfis, mansalul aali, dégg nga ko, ak rajab boobu ma la wax yii yëpp ay turam la ci liñ tënk koo xam ne borom xam-xam yi indi nañ ko. Xew-xew yi ci xaw dañ ciy jël tuuti rek. Gàddaay gi ak kër yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam njëkk a gàddaay, dégg nga ko, jëm Xabasha, nekkoon ay góor ak jigéen, nga xam ne 15 fan la woon ci rajab, ni nga xamee ne noonu la ko borom tóori indee comme ku mel ni Ibnu Abbas ak ñeneen. Taxwilul qiblati mooy soppi ga Yàlla soppi qibla bi, fala nu walliyannaka qiblatan tardaha ca suratu Baqara. Loolu mi ngi amoon ci weer rajab. Gazwatu Tabuk nga xam ne ci weeri koor la woon, Dafa tànga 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 tàng ba bàyyi ne am nañu ay jégalu, am na ñu fa dee, waaye duut ne ay jaasi moo leen rey. Dégg nga, la leen rey mooy aw tàngaay ak ñàkk ndox ba yonentu bi sallallahu alayhi wasallam as koppi ndox moom la laaj ku ko amoon mu jox ko, yonentu bi sotti ko ci diggante ay baaram muy satatati du sotteeku. Gaa yi njëkkalante, yonentu ne def leen ndànk, yéen ñëpp da ngeen naan nandal seen i jur. Kooku macha Allah, loolu ci weer yi rajab la xewoon. Li ñuy wax maarikati Yarmuuk benn xare la woon, ci weer rajab la xewoon. Dégg nga, faatu Najaasi, ñu xam Najaasi mel na taalibi yonentu Yàlla Muhammad boobu sallallahu alayhi wa sallam ci Habasha, ci weer rajab bii, dégg nga ko, la xewoon. Rajab gii yonentu sallallahu alayhi wa sallam, xam nga Najaasi bi mu génnee àdduna, yonentu bi def na ko salaatul ghaibi, jullee na ko, fekk yonentoo ngi Madina, demut Habasha de. Loolu moo ñu waral ci diine islam ne nit mën naa foor ci yow lool, gaañoo barab sàngam, nga nekk dëkk ba nga nekk yow jullee ko fa. Loolu mooy salaatul ghaibi. Alxaaji Abdullahi doomi bàyyi defar na ko suñu yaay Fatimatu Diop, doomi Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop, ba mu gaañoo ca Madinatul Munawwara. Moom ma nga tëdd ca denda Xadijatu mu yonentu Yàlla Muhammad, doomi Oustaz Barham Diop. Yaa ngi dégg, Xaalid ibnu Walid ci rajab la ubbi Iraq, ñoo Iraq, dégg nga ko, ci la ko ubbi. Dégg nga, Isra ak Mi'raj ci weeru rajab, dégg nga ko, la amee. Nga xam ne kon rajab yi ci am macha Allah bëri na lool te foor lool. Moo tax daal rajabul fardi gii nga xam ne mboolem lu xew ci, dégg nga ko, ci ay taarix yu foor a foor a foor mën nañ cee indi lu ne macha Allah. Waaye li ñuy wax ci rajab moom foofu rek lañ ciy am. Su ko defee dikk ak yéen ci taarix Taïba Niassène gi nga xam ne sunu waa ji foofu la ñëwee, mooy bi Taïba Niassène tahudu aw bihi Taïba Niassène tahudu faxran li saakini Saalum aw bilaadi siini. Taarixi Taïba Niassène, alhamdulillah. Taïba Niassène léegoo-léeg da nga ci dégg taarix bu ne, waaye taarix yi yii ñu ci jël nga xam ne delluwaay yu wér a wér la, moom lañ bëgg indi pour mbokk taalibe yëpp ñu bokk ko. Taïba nag bu Cheikhaani waxee ne bihi Taïba Niassène tahuzu faxran li saakini Saalum aw bilaadi siini, dégg ko ci Taïba. Taïba moom dafa am puukare ci mboolem dëkki Saalum yeeg Siin, waaye mboolem Sénégal, waaye mboolem adduna bi yëpp. Lu tax? Ki nga xam ne mooy borom jamono, ki nga xam ne wax na ne wala abdu zabuli bi shuhratin xashi min makri rabbihi li zaaka yaxtashi, kooku moom moo fa gënee àdduna, muy Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu. Ki nga xam ne moo njëkk a ñëw Taïba pour sanc si ko, ñu ngi koy wax Samba Sa Bunaax Ñas. Samba Sa Bunaax ci famille Ñaseen la bokk kat. Lu tax ma ne la ci famille Ñaseen la bokk? Da ngay dégg waykat yi bu ñëwee Bëkkëri ay sa cubbu, ah, dafa am ku ñuy wax Bëkkëri ay sa cubbu, am ku ñuy wax Mouhamad ay sa cubbu. Ñoom ñaar ay sa cubbu mooy seen baay. Dégg nga, ñoom ñaar ay sa cubbu mooy seen baay. Dégg nga, Bëkkëri ay sa cubbu moomu de Mouhamad Lamine, ñoom ak Mouhamad Lamine ñoom ñoo bokk, ndax Mouhamad Lamine wi doomu Saa Coro la. Saa Coro mi nga xam ne doomu Samba Jay la Ñas la, doomi Saa Coro, doomi Samba Jay la Ñas. Yaa ngi dégg, Bëkkëri mii mu la wax nii moo jur ma Demba, ma Demba jur maam Mouhamad Ñas, maam Mouhamad jur Alxaaji Abdullahi Ñas. Dégg nga ko? Kon gis nga Mouhamad Aysa, xam nga dama ne loon Bëkkëri ak Mouhamad, Bëkkëri Aysa Cubb ak Mouhamad Aysa Cubb ñoom ñaar ñoo bokk. Léegi nag Mouhamad Aysa Cubb moo jur ku ñu wax Mouhamadou Lamine Baara. Mouhamadou Lamine Baara moom moo jur Samba Sa Bunaax Ñas mii njëkkoon a sanc, doon njëkk a sanc Taïba, waaye nag tuddee ko Taïba moom danaa la ñëwal ci loolu yëpp. Yaa ngi dégg, Samba Sa Bunaax mi moom moo doon, am na benn borom dëkk bu nekkoon Taïba, génn na jamono léegi, ñu koy wax suñ baay Amad Jaxate Ñas, moom moo doon way juróom. Dégg nga, boo nekkee biir Taïba Niassène, dem xam nga Taïba, yow mi may waxat, nga génn jëm Caameen sanc Caameen, ci sa wàllu càmmooñ am na benn tool bu fa nekk ca jamono Refa lañ ko daan ooxee. Tool bi Refa lañ ko daan ooxee. Foofa moo doon place bu njëkk bu Samba Sa Bunaax ak ay nitam ñam àndaloon doon gas teen Ca Tayba ngir sancu Tayba mën a nekk dëkk biñ ko bëgg a tuddee. Yaa ngi dégg? Ndeysaan ñu góorgóorlu. Bis bu nekk rek bu ñu indoo fa gas, bu bët setee dañuy ñëw lañ gasoon yëpp ñu suul ko, fekk lañ gasoon yëpp dégg nga ko ñu suul ko. Buñ gasee buñ ñëwaatee fekk lañ gasoon ñu suul ko. Ndeke foofa dafa am benn xur wuñ daan ooxee wërëb. Xur wi foofu la nekk, mi ngi ci kanam foofu rek. Léegi ay jinne ñoo fa dëkk. Soo fa rombaan wala ñi dëkkee woon foofu noonu dañ daan dégg ñuy ñu jinne di dëbbu, di dégg ay coow, di seen ay làmp. Boo ñëwee ci barab bi doo gis kenn. Ba benn bés rek ndeysaan ñu ne haa lii de jaaxal nañu. Waaye nag experts yi nga xam ne ñoom zahir rek lañ xam, ñoom la ñuy wax mooy suufu Tayba moo nooy ba kenn mënu koo gas. Waaye bu borom Tayba ñëwee dañ xam ne neex naa gas de. Yaa ngi dégg? Léegi nag ñu daal di fa jugee dem dëkk bu ñuy wax Kër Laayeen. Kër Laayeen boobu nekk ci wetu Poroxaan, fa lañ dem. Am na benn gumba bu fa nekkoon bu bëri xam-xam, boo xam ne dafa am xam-xamu ilmu nujum, xam-xamu baatin ak yëpp. Ñu dem ci moom, ñu tegtal leen ko, ñu dem ci moom. Bañ demee ñu laaj ko, moom moo leen wax ne leen place boobu ngeen gas teen du dëkk ba, du dëkk ba. Su ngeen demee taxaw leen fa ngeen koy gas, ngeen jublu penku, na ngeen dox lu mat 500 jéego. Bu ngeen demee da ngeen fa fekk 500 jéego yi su matee rek da ngeen gis benn detteel. Detteel mooy janj yu ndaw yooyu noonu. Detteel bi dégg nga, da ngeen fa fekk garab ak njamfaar, da ngeen fa fekk tàggam peket mu am ñaari nen. Gumba bi moo leen koy wax de, moo ne leen foofa mooy teen ba, teen bi ngeen bëgg gas dëkk bi foofu lay dalee. Dégg nga, gis nga foofu yow mii dem Taïba Niassène, maa ngi lay baaxee tey boo demee kër Seyda Mariam doomi Cheikh Ibrahima, foofu la teen ba rek nekkatu fa, waaye kër Seyda Mariam doomi Cheikh Ibrahima Niass fa la place bi nekk. Dégg nga ko, foofu la tey biti Cheikh Ibrahima mi ngi dégg nga ko boobu mi ngi ci ndeyjooru rek daaru ki ñuy wax kër maam Amad Jaxate mi ma la waxoon ne moo doon borom dëkki Taïba, ci ndeyjoorum noonu rek, dégg nga ko, foofu la nekkee. Dégg nga ko, maam Amad Jaxate moom mu xam ne doom ba sa doomi Samba Sabunaax Ñas la. Léegi nag biñ ñëwee ñu commencé di ko gas, commencé di gas, bët bu set ñu ñëw di gas rek, gas nañ ba sonn gisuñ ndox. Jamono biñ gasee, biñ yaakaaree ndox, biñ demee ba gis na yaakaar nañ ndox rek, la fa am aw nit jaar fa rek ne leen hee, yéen de da ngeen a rep, yéen de tubaab yi romb nañ leen ci ay dëkk, ñi ngi jàpp ay jaam di leen yóbbu, yéen ñii di gas nii bu ñu leen fekkee dañ leen di jàpp yóbbu leen, parce que façon yu am doole yi lañ soxla, bu ñu leen fekkee rek dañ leen jàpp yóbbu leen rek. Gaa yi ne tër, dégg nga ko, daal di daw. Waaye nag balaa ñuy daw, ñaar ci ñoom ku ñuy wax Cheikhu Mariama Thiam ak Maam Diallo Kouta Niass, ñaar ñii ñoo ne déet, ñun niñ sonnee ci teen bi di ko gas buñ ko ba noonu, nañ dem uti ay bant gàll ko ci, teg ci ñax, door di ko suul, nga xam ne beneen yoon bu ñëwee pour dindi ko dana yomb. Waaye ñu nar a daw rek bàyyi teen bi nii, teen bi daal di suuluwaat, loolu du xel. Dégg nga ko, nañ def noonu, ñu daal di daw ut ay bant daal di ko ci teg, jël ay ñax ak bant yu sew teg ci, daal di ko kii noonu bàyyi ko fa, daal di dem seen yoon ñoom. Dégg nga ko, sa lañ fa jugee, dégg nga ko, daal di dem dëkk bële ñuy wax Mbiteyeen Waalo, ñoom daal di fa toog ñoom. Léegi nag tay googu muur googu ñu muuroon, maanaam dañ koo tay. Léegi nag tay googu ñu ko tayoon noonu moo waral tay ba, dañ ko faa tay ba ko fa. Maam Alaaji radiyallahu anhu bi mu ñëwee pour jëlaat dëkk bi, pour sanc dëkk bi, waaye loolu maa ngi ciy ñëw. Mawlaana Alxaaji Abdullahi Ñas radiyallahu anhu njixel bee nag gàddaay gi nga xam ne gàddaayoon na ko dem fële nga xam ne moom mooy Gàmbi. Waxoon naa la ne dem na ba ñëw te Mawlaana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, dégg nga ko, gane jamono. Balaa muy demaat ci yoonu ñaareelam wi, dégg nga ko, ci la Mawlaana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, dégg nga ko, door di gane jamono. Léegi nag maam Alaaji Abdullahi, ku ne xam na ne baayam bi mu ñëwee, maam Mouhamad Niass, moom moo njëkk a sanc fële nga xam ne, dégg nga, mooy Ñaseen. Te Ñaseen maam Mouhamad Niass mi ngi ko sanc ci 1868 1868 la ko Maulana maam Mahamad Niass, maam Mouhamad Niass, dégg nga ko, daal di sanc. Maam Alaaji Abdoulaye nekk ci xare beeg ñoom seen bi Maba dee, dégg nga ko, gannaaw baayam mu nekk ak Sayer Mati ba Sayer Mati des fii ci Gambia, dégg nga. Maam Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu moom tam mu nekkoon fii ci Gambia. Waaye biñ demee ba nga xam ne 2 at moo des pour 1900 jot, waaw, pour 1900 jot, Maulana Alxaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu si la ñëwaat. Léegi nag bi mu ñëwee, am na ñoo xam ne sax dañuy faral di wax ne ba mu demee Màkka ba ñëw la, waaye bi mu jógee Gàmbi ci yoonu gàddaay gu njëkk gi ci la ñëw, dégg nga. Bi mu ñëwee jaar Ñaseen, dégg nga, fekk Ñaseen jamono joojo demoon na bay ràpp. Waaw, demoon na ba ràpp, nga xam ne fi mu toll nii la moom la Yàlla xam doy na. Gannaaw maam Mahamad Mati, doomi ma bàyyi Maamad Faati Diallo, bi mu génnee àdduna, demoon na ba ràpp. Génn góor gu ñuy wax Mbay Ngumbu moom moo jéemaatoon pour sancaat ko. Boo demee foofa sax da ngay gis ñu naan sanc Mbay Ngumbu, mu jéemaat pour sancaat ko. Léegi nag bi nga xamee ne maam Alxaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu ñëwaat na, genn góor gu ñuy wax maam Baara Niass. Maam Baara Niass mooy bàyyi maam Habibu Niass mi sëñ ci kër Habibu fii si Saalum, kër Habibu. Mu ne ko: ah, Ñaseen de, boo fi bëggee dëkk jaadu na ci yow te dagan na, ndax sa baay Mouhamad Niass moo ko sanc. Waaye nag bu fekkee ne da ngaa bëgg gën a jege say bokk, te maam Alaaji Abdoulaye booba li doon pexeem mooy dafa gis ne Ñaseen dañoo tasaaroo. Maam Alaaji ko am itti la radiyallahu anhu, mu ne dafa bëgg a dajale wa Ñaseen yëpp, famille ñu jóge woon Jolof ak ñëpp, mu dajale leen benn barab. Maam Baara Ñas ne ko bu fekkee loolu nga bëgg, am na dëkk boo xam ne ñu ngi ko doon jéem a sanc sottiwut, te foofu moo gën a jege sa dëkk yooyu, ñoom Biteen waala, ñoom Ñaseen waala, ñoom Ñangeen. Xam nga Ñangeen sama maam Amadou Boucar moo ko sanc ngir jege ba maam Alaaji Abdoulaye Ñas radiyallahu anhu. Yaa ngi dégg? Mu ne ko foofa ngay dem. Ma ñëw, dégg, mu ne ko da nga amoon na, xam nga dëkk bi boobu nu mu tuddoon, Taïba Ñaseen gi, Mbunaa Xeen. Mbunaa Xeen la dëkk ba tuddoon booba, ndax Samba Saa Bunaax Ñas bi mu ko Mbunaa Xeen la ko tuddee, Samba Saa Bunaax. Ndeysaan, mu ne ko boo leen bëggee dajale da ngay dem foofa noona, ndax mi nga nekk ci diggante Mbiteyeen ak Caameen ak Ñangeen, da nga ko ngir yooyu noonu. Loolu côté 1898 la, ci la ñëwaat 99, dégg nga ko, kii bi daal di ñëw côté 1898. Maam Baara léegi nag bi maam Alaaji Abdoulaye bëggee dem diggante Ñaseen ak Taïba Ñaseen, boobu àll yoon amu fa, boobu yoon amut, doo gis sax yoon woo xam ne fa ngay aw. Maam Baara moom xam na àll bi, moom dafa xam àll bi lool, moom maam Baara Ñas. Maam Baara Ñas mii mooy ki jiitu Alaaji Abdoulaye, nekk ci kanamam, maam Alaaji topp ci gannaawam ak am mbooloo xam. Taman wér na ma ne sama Mamadou Boucar mu ngi ca woon, ndax moo nekkoon moom Gàmbi bi muy sànc si Taïba, moo ànd ak moom dimbale si ko. Yaa ngi dégg? Maam Baara mooy jiitu ci kanam, mi ngi amee benn et buñ daan mbombal, mooy yi ñu daan et te di ko dàqee, dañ koy tëgg, boo ko tëggee picc yi daw wala golo yeeg yooyu, moom lañ ko daan kiyee dàqee. Moom la daan amee, bu doxee dox dox ba sori daal di ko dóor, bu ko dóoree ñoom Alxaaji Abdullahi ak ñi màndal ni Baara de mi ngi tollu barab sàngam, ñu daal di ko dàkk xaw noonu, daal di dem ci moom. Yaa ngi dégg? Ñu daal di nekk noonu di dox di dox di dox di dox ba egg si Taïba. Gis nga bi ñu egsee teen bi gaañi tayoon noonu, ña nga fekk ma nga sax ay ñaxa sax ñax lu nekk nga gas dugg ci biir. Bi ñu egsee, stratégie bi ñu def, dañ ne nañ ko taal. Buñ ko taalee, yi nekkoon ci biir nga xam ne lu fa mën a lore la ak yooyu yëpp de, ñax mi jugee fi, ñu daal di waqiyaat teen bi. Ndeysaan, ñu daal di def noonu taal ko, parce que booba ñoom ma am Samba Saabu Naaxin, gars yi ñi ko doon gas, biñ ko fa bàyyee ak bi maam Alaaji di ñëw, 2 at la, 2 at lëm, dégg nga ko. Ñu daal di lakk, biñ ko lakkee, dégg nga ko, meetar ak genn wàll moom la maam Alaaji ñëw àndal, meetar ak genn wàll lañ gas ndox fël. Xanaa kon lii bu Tayba di jafee xam ndox it, moom maam Alxaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu moom ndox yomb na ko fa. Meetar ak genn wàll lañ gas, biñ gasee maam Alaaji am ndox radiyallahu anhu. Loolu 1998 la.
1898 laay wax, 1899 maam Alaaji Abdoulaye ñëw pour dëkk ci Taïba. Xam nga ne kon maam Alaaji Abdoulaye ak li Taïba di barke moom la mu fa def bëriwul. Maam Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu daal di ñëw Taïba, dégg nga ko, pour dëkk si Taïba gi nga xam ne Samba saa bunaax mu ngi ko tuddee woon mbunaaxen. Maam Alaaji Abdoulaye tuddee ko Taïba ci théorie ak pratique, muy ñaari maana. Benn maana mi ma ngi ko tuddee Taïba ak yonente Yàlla Muhammad gi sallallahu alayhi wa sallam, beneen bi muy waxi olof yi nga xam ne lii de dañ ko tayoon ba ko fi, dégg nga ko, ka tayerti mooy Mawlana Alxaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu. Kon Taïba, dégg nga ko, xaw ma waykat bi nee na nekk xaw ma lu ko lan la woon, loolu ci cause sax la doon wax. Ñu daal di dëkk Taïba, dégg nga, ndeysaan Maam Alaaji Abdoulaye radiyallahu anhu jamono biñ demee mu nekk fa ab diir la fa nekk rek, maanaam ci déwén sa la Mawlana Cheikh Ibrahima gane àdduna. Waaye loolu maa ngi ciy ñëw, damay am beneen bu ma dugg. Mawlana Alxaaji Abdoulaye gannaaw bu mu demee Makka ba ñibbisi, dafa ne dafay dem ci bàmmeeli nijaayam maam Ibrahima Kellel Caam, dégg nga ko, ca Caameen, pour jàngal ko fa kaamil. Damay oo mbokk yi dajoo fa pour jàng kaamil. Maam Alaaji mu ne dafa seetlu ne njolofeen de ndeke fonkuñu alquran, parce que jàngam alquran bi yëpp genn góor gu ñu wax Mam Manjaay Kuta moo fa teew ci waa njolofeen yi. Mam Manjaay Kuta, gis nga fi nga gis ni Kuta Kuta yeeg bite bite yeeg yu bëri ci caameen yii nii ak ñeseen yëpp Jolof lañ jógee ba si ñun ña ngeen. Maam Alaaji daal di leen promise, li anglais di wax promise, dig leen ne leen képp ku njëkk a mokkal alquran ci yéen danaa ko sancal daara, sampal ko këram. Dégg nga ko. Loolu nag alhamdulilah, genn góor gu ñu wax maam Ibrahima Ti Ñas moom moo fa njëkk a mokkal alquran. Maam Ibrahima Ti mi mooy doomi, dégg nga ko, Baye Ali Aminta Ñas ca Taïba Ñaseen. Li may wax xëy na ñun taarix moo ñu ko jàngal, du ñun leen miin sax, waaye ñi koy dégg danañ xam ñi may wax bu baax a baax a baax a baax. Dégg nga, maam Ibrahima Ti moomu moom moo ci njëkk a mokkal alquran. Maam Alaaji sampal ko kër, dégg nga ko, ba pare daal di ko sampal tam daara, dégg nga ko, mu toog di jàngale. 1980, dégg nga ko, 1900 laay wax, 1909, Mawlana Cheikh Alhaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu daal di gën a ci àddina bisa alxames gannaaw tàkkusaan le 8 novembre. Fekk booba benn rakki maam Alxaaji Abdullahi ñu ko wax maam Abdou Sala Niass, muy maami suñu bàjjan Seyda Ajaratu Ndey Niass, da nga xam ne moo jur ki jur, moo jur baay Aja Ndey Niass, dégg nga ko, maam Abdou Sala borom alquran ji, borom xalima gu rafet gi, dégg nga ko, ñëpp xam ko. Booba ba muy tari alquranam ji, boo demee Taïba genn garab ak win gu mag gu fa nekkoon penc la woon foofa, dégg nga, boo demee tey borom dëkk ba ke ñëw borom dëkk Mbay Umi Ñas, foofa noonu ci weti këram fa la wen gi nekkoon. Maam Alaaji Abdoulaye foofa la toogoon ak mbooloo mi, maam Abdou Sala di tari, ñu ñëw ne maam Alaaji Abdoulaye Ñas sa soxna maam Asta Jànqa, dégg nga ko, eweeku na, maanaa am na doom. Bi ñuy wax ko maam Alaaji Abdoulaye, maam Alaaji Abdoulaye daal di ne Abdou Sala demal doomi Asta Jànq jooju nga ñaanal ko ci alquran ji, nga tafli ko ci gémmiñam. Dégg nga, ndeysaan keroog nag la jant juddu. Dégg nga ko, wali shamsu tabdu wal kawaakibu wa ma kaana sha'nu shamsi, dégg nga ko, bi layli an tabdu, way wi naar wi way. Maam Alaaji Abdoulaye, man dama koy wax sax toujours baay ne fa waa ajaban bil garbi qad talaa shamsu, maa yéemu ci soog jant gi nga xam ne jant fenkee na fa. Dégg nga ko, biha al aynu qarrat wa tma'anna biha nafsu biha kawlaxun daat wa siinun wa saalumun wa daat biha al islaamu waftaxara al jinsu. Ah waay, jant de fi mu daan war di sooye tey fa la fenkee. Dégg nga ko, siin ak saalum yëpp leer na, Kawlax leer na, dégg nga ko, demet islam ak yëpp naar bi ne leer na. Mawlaana Alxaaji Abdallah daal di toog, ma ne la novembre la de, novembre li stop décembre, ci biir novembre bi lañ xibaar maam Alaaji Abdullahi wan ko ne ko gars yi ñu ngi lay fexeel pour boole ak tubaab bi, te yëf yi ñun xam nañ ci kum jugee de, xam nañ ko bu baax. Waaw, baykati olof bi nag dañ naan taalibe përëm buñ naan gàllaajo kookoo yëgal ci mbir ma maam Alaaji. Waaye ki doon way mu ne moom li mu wax moom Barhama moo ko feeñal, ñun it li kooko wax ñun lañ wax. Waaw, Barhama moo ko feeñal.
Ndax sa yooyu at da njëkk a feeñal xar baax. Bu boobaa dégg nga, bala Mawlana Cheikh Ibrahim balaa muy juddu, maam Asu Jànqa wax na ko radiyallahu anha. Maam Asu Jànqa moo nettali sunu maam Aboubacar ibnu Alxaaji Abdullahi Ñas, sunu maam Aboubacar ibnu Alxaaji Abdullahi, maam Aïchatu Jànqa moom moo ko nettali, wan ko yi nga xam ne yooyu la daan gis balaa Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, dégg nga ko, di juddu. Nga xam ne sax Cheikhaani moom da koo way: fa haddathana bi anna Allaha lamma arada bihi zuhura min albutuni bihi ra'at ummahu qamaran tadalla fa kaana laha bi manzilati aljanini wa qila laha aktumi ru'yaaki fihi lahu sirrun li shani'ihi bi shiini bihi la aduwwun mawtun bi ghaydin wa xizyin lil mu'anidi an yaqini. Lan la wax? Mu ne mu nettali ñu Maam Asu Jànqa ne bi Yàlla nammee feeñal zahir ci biir baatin, feeñal Ibrahima Niass ci biir Baye Niass, wala feeñal Baye Niass ci biir Ibrahima Niass, ma arada bi zuhura min al butun ne bihi raat ummuhu qamaran, la ndeyam Maam Aïchatu Jànqa yaayam gis weer te dallaa goog dafa wàcc ci kawam. Loolu la yaay yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu la gisoon di. Fa kaana laha bi manzilati janin, ndekete mbéemut la dafa jël piir. Yaa ngi dégg? Bi mu ko nettalee Alxaaji Abdallah, Cheikhaani ne wa qiila laha aktumi. Xam nga Cheikhaani waxi maam Babacar Niass jim nettali Seydi Ali Cissé, Seydi Ali bind ko, la Cheikhaani jël way ko moom. Dégg nga ko? Parce que maam Seydi Ali moom bi mu koy nettali dafa ne, maam Seydi Ali Cissé dafa ne: wa qad axbarani man asiqu bi kalaamihi, nettali dama koo xam ne ay lu ma wax gëm naa ko. Te kooku maam Babacar la. Seydi Ali tudd ko, waaye ñun dem nañ te déedéet tudd na ko sax. Ñu ne ko Seydi Ali kan la? Mu ne huwa Seydul Axar, sang bu weex bi tal. Buñ ne ku ak cangam weex tal mooy koo xam ne sangam gi dara raxu ci. Wala allaamatul aariful akbaru. Seydi Ali mooy wax, borom xam-xam bi, aarif bu mag bi, sayidi sama sang, wa anisi tey sama wéttal, ibnu Cheikh Alaaji Abdullahi, doomi Alaaji Abdullahi Aboubacar. Seydi Ali moo nettali lii. Lan la wax? Dafa ne bi anna alwalidata hadihi axbarathu mushafahatan bi annaha fi awali shahrin min hamli hada cheikh ra'at fi manamiha ka annaha, dégg nga ko, waqifatun ala cheyin wa taxtaha jubbun fa ida alqamaru qad inshaqa min jihati almashriqi wa saqata alayha wa xaafa ala nafsiha wa fazaat jiddan li ajli zalika. Mu ne maam Alaaji Babacar daf ko nettali ne maam Aïchatu Jànq moo ko wax ne ko ci làmmañam weer yu mu ëmbee Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu dafa mel ni kuy nelaw, mu gis ne dafa mel ni lu taxaw ci kaw jubb. Jubb buñ ko waxee mooy ab teen bu bëri ndox, waaye mu mel ni ab verre lañ teg ci kaw teen bi, comme yonentu Yàlla Suleymaan bu Belxis di dem ci moom, lam jaaroon bay wag siram bi, Suleymaan ne ko bu ko wag, loolu du kii, du ndox, verre la, jàllal. Loolu mooy jubbu. Maam Aïchatu Jànq mu ne dafa gis ne dafa taxaw ci kaw loolu, mu gis ne weer dafa xotteeku jugee penku, mashriq. La ilaha illallah. Waaw, weer moo jugee mashriq, maam Aïchatu Jànq ma nga maghrib. Mu ne daal di rot ci kanam, mu tiit ngir loolu. Mu ne ci ëllëg sa mu nettali ko maam Alaaji Abdullahi, fa zajaruha, fa zajaraha. Maam Alaaji Abdullahi jàjj ko ne ko: hey, da'i anka zalika faskuti anhu waktumihi wala tuxaatibi ahadan fi zalika baadu. Lii ngay nettali nii bu ko nettaleeti kenn, noppil, bu ko wax ci kenn. Maam Aïchatu Jànq nag gannaaw gi la ko nettali sun maam Mawlaaya Cheikh Alaaji Aboubacar mi nga xam ne bàyyi ko ko fonkoon la, moo ko daan ooxee mahallu walidina. Kon ñëwug Mawlaana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, buñ la na pexe miñ doon laalal maam Alaaji Abdullahi, Barhama Ñas moo ko feeñal. Ñun loolu lañ gëm, ñun loolu lañ gëm. Yaa ngi dégg? Léegi nag dekkal ak Tayba ci laa lay ñëwal. Lu tax Baye def ko muy Tayba te maam Alaaji Abdoulaye benn at rek la fa am, ñaareeli at ba maam Alaaji gàddaay demaat. Te maam Alaaji bi mu gàddaayaatee ñëw Gàmbi jugewut ci ba 1910 la ko dem Màkka ñëwal. Te loolu taarix bi daa ko leeral. Son maam Amadou Boucar moo ko ne: sëriñ bi, yow de sa ponk lislaam yi dara desewul la ci lu dul aji néegub Yàlla ba. Mu ne ko waaw, bëgg naa dem, waaye ku may ba sama kër moo ma jaaxal, ku may baxee njaboot gi. Mu ne ko bis ni ki tey du ma dellu fekk demoo ba ñëw. Dégg nga ko? Yoon wi xaw na jafe sax. Mamadou Boucar Dem na ci enu ci ay bor, moom enu ci ay bor. Xam naa kim leboon bor ba gannaaw gi ba mu newetee ba nawet wàcc la ko fay ngir yooni maam Alaaji Abdoulaye bi xéwén, ngir yooni maam Alaaji Abdoulaye bi xéwén. Kon mboolem doomu Cheikh Ibrahima wala ab sëtam wala koy liggéeyal, dégg nga, ku ko jëndal ak kër wala nga jëndal ko oto wala nga jox ko loo xam ne daf ciy jugee diggante sàngam ba diggante sàngam, yaa ngi roy taalibe maam Alaaji Abdoulaye bu ñu doon wax Alaaji Ahmadou Boucar. Ndax ca yoonu Makka maam Alaaji Ahmadou Boucar, dégg nga ko, lu ne la ci defoon ba pare toog kër Alxaaji Abdoulaye di ko xaar. Te maam Alaaji nee na buntu gannaawam bi jëm ci côté jigéen ñi nam ko làkkee woon, def na 2 at ci àll bi, waaye ba mu ñëwee nañ ko làkkee woon dara changé wu ci, dindiwut ko, Mamadou Boucar dindiwut ko. Yaa ngi dégg, loolu ak mandu la ba pare ak taalibe Yàlla goo xam ne daal mi ngi noonu. Léegi nag maam Alaaji Abdoulaye bi mu dellu see moom Makka, ci la jaar Tiwaawan. Bi mu jaaree Tiwaawan, Seydi Hadj Malick Sy radiyallahu anhu, yal na Yàlla fayal ñu ko. Ñun waa Sénégal ñëpp war nañ di ñaan Seydi Hadj Malick yal na ko Yàlla fay, ndax moom moo def pexe ne Alxaaji Abdoulaye na ko xaar. Maam Alaaji am ay weer Tiwaawoon, am ay weer Tiwaawoon. Maam Seydi Hadj Malick génn dem gisee tubaab bi ne leen Alaaji Abdoulaye mi njëriñ la ci réew mu mën a ne, buñ ko seetaan fu mu nekk taalibeem ya danañ ko fa fekk te danañ bay dundee, réew ma dana naat, buñ ko seetaan muy dem Gàmbi. Ba tubaab ba d'accord ak moom, mu ñëw wax Alxaaji Abdoulaye ne ko booy dem nga jaar fa nuyuwanteeg ñoom, dara newu ci. Dégg nga, daal di jokkale jokkale gi muy def moom Seydi Hadj Malick Sy. Maam Alaaji jaar fa, gaa yi wax ak moom won ko ne ko sa mbokk Seydi Hadj Malick jaar na fi, wax na nii, wax na naa. Maam Alaaji ne leen man da dara dérangé wu ma lu may foo xam ne mën naa faa liggéeyee jaamu Yàlla, dégg nga ko, bu ma ci kenn xatal rek. Bu dee loolu sala gaa yi daal di ko joxoñ leew na, dégg nga ko, ca la gaa yi daal di joxoñ leew na. Mu daal di nag war a paak ay bagaasam ñëw pour seet leew na, dégg nga ko, pour dégg nga ko dëkk ci fa. Dégg nga, waaye nag balaa muy dëkk leew na, fekk na booba bi mu jugee Jolof ak doxam bii yëpp, am na genn góor tur wi ci góori mbitéyeen yii la ki sanc Koosi, wax na ko ne ko demal nga ut dëkk boo sanc, foo sanc dinaa la fekk. Maam Alxaaji Abdullahi radiyallahu anhu balaa leew na di mokk mu dem Koosi toog fa. Yaa ngi dégg, waaye delluwaatu Tayba ci gàttal. Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu daal dajale waa Tayba yëpp. Bi mu dajalee waa Tayba na leen waaw, li ngeen wax d'accord naa ci pour ñu eesal Tayba. Dégg nga, léegi nag sama néeg bàyyi nañ ko tabax fi sama néeg bàyyi nekkoon. Yéen waa Tayba Ñaseen na ngeen ko tabax yéen kese, bu leen ci kenn rax. Ana sama néeg yaay. Fekk boobu to néeg Maam Alaaji, kër Maam Alaaji Abdoulaye ci boppam, gars yi mokkal nañ ko ba toolu ñambi lañ ko defoon boobu, toolu ñambi boobu, toolu ñambi moo fa ne. Bàyyi ne waa Tayba Ñaseen nañ tabax sama néeg baay, Mbiteen Waalo nañ tabax sama néeg yaay. Daal di commencé lim dëkk yi: Ñaseen Waalo tabax leen néeg bii, Ñangeen tabax leen néeg bii, ku nekk mooy leen nañ leen tabax leen néeg bii. Dégg nga, dëkk bu nekk jël benn néeg ñu tabaxaat ko ci saa si kër Alxaaji Abdoulaye. Baye Cheikh Ibrahim daal di taxawaat, dégg nga ko, Baye nag commencé. Bàyyi ne leen dëkk bu nekk nit mënu faa dëkk te du liggéey, man fu ma dëkk damay liggéey, ay tool laa bëgg. Tey ba mag ñëpp daal di taxaw, daal di ko daggal 7 kilomètre. Loolu moo doon tool yi ñu doon wax Kër Xayre. Loolu mooy mbuddim pakk yu njëkk ya nga doon dégg. Dégg nga ko, mbuddim pakk mu njëkk ma gaa yi doon buddi, macha Allah, ñu daal di ko buddi. Tabax gi ñu doon tabaxaat, fekk na gis nga Kër Xayre googu, maam Ilimaan Ñas la bàyyi yóbboon pour muy jiite tool ba, liggéey bi moom la fa daan bàyyi. Dégg nga ko, maam Ilimaan Ñas Kër Xayre, dégg nga, moom la fa Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, dégg nga ko, bàyyi woon pour muy jiite tool bi. Mu amoon it ay taalibe joolaa yoo xam ne mi ngi leen jëlee woon Casamance. Dégg nga ko, ki leen jiite woon mooy Serigne Modou Goudiaby. Baye radiyallahu anhu daal di leen yóbbu foofa ñu liggéey Kër Xayre. Waaye it amoon ay xawsa yoo xam ne ki leen jiite woon mooy Maalam Bello, moom it Baye yóbbu leen Taïba Niassène ñuy liggéey sa tool booba noonu. Atam bi Chérif Bunu Omar ñëwee Sénégal, ba mu ñëwee ci Baye radiyallahu anhu, ci la ko Baye ñaan ne ko dama bëgg ñu dem Taïba, buñ demee dafa am jumaa ju ma fa bëgg nga rëddal ma ko. 1951 la loolu, 1951 Mawlana Cheikh Ibrahima ànd ak Chérif Bunu Omar, sëtëb Cheikh Tidiane boobu radiyallahu anhu, Chérif boobu moo njëkk a rëdd jumaa ci Taïba Niassène pour nga xam ko. 1951, 6 at lañ ko tabax, ndax 1957 lañ ko daloo, mooy jumaa ju njëkk ja. Dégg nga, ndeysaan, booba nag tabax gii mag ñi àndoon ak Baay radiyallahu anhu jëlee nañ ci ngërmande yu rëy. Lu tax? Mooy booba suuf si Taïba dafa jafe tabaxee. Taalibe yi mbitteen lañ daan dem, mbitteen fa lañ daan tibbee suuf, te booba benn nit moo fa am welo boo xam ne mën naa jël sax dara teg ci gannaaw welo bi pétale. Waaye ñi si des ñëpp, ñi si seen musóor yi la ñuy ëmbu deenu, ñaatoon saako jël, ñaatoon ay bool jël, mbitteen la ñuy doxee, mbitteen la ñuy doxee xenu suuf indi Midinatu, indi fii Taïba Niassène. Hii gaa yi góor lañ de, gaa yi liggéey nañ de. Dégg nga ko, daal di indi pour lan ñu tabax Taïba, tabax Taïba xam juma. 1957 ñu daal di daloo li nga xam ne moom mooy juma ci. Yaa ngi dégg, Cheikh Ibrahim ci itteem moo fi njëkk a defee école 1962, 1962. Dégg nga ko, benn monsieur bu ñuy wax monsieur Tangene mi ngi dund ba léegi, mi ngi Thiès, ci magi Thiès yi la bokk tey. Monsieur bii doo bàyyi jëloon muy jàngale ci école boobu, moo fa njëkk a jàngale. Dégg nga, ndeysaan, 1964 bàyyi def hôpital Taïba. Taïba léegi tey ñàkkuñ dara de. Ah, docteur Fall ba tey jii may wax ak yow mi ngi dund. Ñi koy ñiy gëstu buñ demee Taïba danañ koo fekk, mag la nag waaye mu ngi fa. Buñ demee dañ buñ ko laajee dana la ko wax. Yaa ngi dégg, Maolana Cheikh Alhaji Ibrahim def itteem ci Taïba lool, ci ay ñaan yàlla mag lépp. Dégg nga ko, ci ay ñaan yàlla mag lépp lépp. Ndeysaan, biñ demee ba daanaka at yu mujj Cheikh Ibrahim muy 1974, Taïba ak 20 dëkk yu ko wër ak benn ñu boole leen def Taïba communauté rurale. Loolu 1974 la fekk Baye benn at moo ko fi dese. Dégg nga ko, fekk Baye benn at moo ko fi def. Da ndax gëstu boo koy def da ngay laajte mu egg rek. Biñ ma waxee ne ma 20 dëkk yooyu ak benn ñoo nekk commune u Taïba, damaa laajte yan ak yan la. Dama bëgg ñu waxal ma ko, ñu ne ma jàppal Mbiteen Waalo, Caameen Waalo, Sanc Caameen, dégg nga, Ñangeen, Kolma Joor Joor, Kër Aliou Paate, Kër Habibu, di Kër Amarasa, Kër Ama Roqi, Kër Mabaawa, Dafa, Ciise Gàmmuk Ñey, Ciise Amdalaay, Njóobeen Kër Ousmane Diop, Njóobeen Sanc, Tawa Waalo, Kër Ali Gueye Jinne, Kër Omar Tunkara, Kër Gay Yaasin, dégg nga, paka naka laay wax sax, Pël ga, dëkk bi ñoo Pël ga, dégg nga, ak Kër Layen bi mooy 20 dëkk ak benn yi wër Taïba. Dégg nga ko, ñu boole ko Taïba, Taïba nekk seen communauté rurale. Dégg nga ko, ki njëkk a jox commune ba pour mu amee ko, ñu ngi ko doon ooyee Alxaaji Zeynabu Ñas. Ñaareel ba mooy suñu baay Mouhamad Ñas, ñu ko daan ooyee Bugut. Tund woo xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Yaa ngi dégg, gannaaw Mawlana Cheikh Ibrahim nii la Taïba doxee ba léegi. Maa ngi ñëw sax ci lu waral ziyaara Taïba bii, egg guma ci waaye maa ngi ñëw. Ñu dem ba yàgg, Mawlana Alxaaji Abdullahi gannaaw Mawlana Cheikh Ibrahima daf itteem yu rëy moom tam ci eesal lépp lu fa bàyyam defoon, waaye yokk mu xàll yoon wi, moo fa indi téléphone, moo eesal gàmmu gi. Ndax balaa loolu Taïba dañ daan gàmmu, balaa ziyaare baay bii nii dañ daan gàmmu. Maamor Fati Diallo moo fa daan def gàmmu, waaye dañ dem ba yàgg gàmmu gi fay. Dañ dem ba yàgg rek gàmmu gi daal di fay. Waaye ni nga xamee ne Saalum liñ miin ci jamono mooy foo takk soxna di ngoro, bu tabax jotee da nga fa tabax. Ci Yàlla, bu tabax jotee da nga fa tabax. Bu wala bay tool lu mel ni waa baax na, wala bàcci wala bay tool wala yu ni mel. Waa dama ci Yàlla sëriñ ala ñaan mi, dégg nga, wala bay tool wala bàcc yu ni mel. Léegi nag waxambaane Taïba Niassène, waxambaane Taïba yi Ñoom da ci amoon ku song ngoro, ndeysaan, dëkk bi ñuy wax Caameen, sanc Caameen, ñu war faa dem pour liggéey. Léegi nag ñoomu neen ñu seetlu ne dëkk jamono dëkk yëpp dañuy gàmm. Ñu ne pourquoi pas ñun tam ñu waxtaan ak sëriñ bi Alaaji Abdoulaye doomi baay pour mu utal ñu gàmm. Ñu ñëw ci Mawlana Alxaaji Abdoulaye radiyallahu taala anhu, daal di ko jàmbat li ne ko daal ñun dañoo bëggoon gàmm gi fi daan xam ñu xeesal ko. Mawlana Alxaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu ne leen d'accord naa ci, waaye li ma leen di digal mooy nañ ut datab juddug Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, ñu def bisi juddug baay gi, dégg nga ko, muy gàmmu gi. Ñu ut ko di ko def. Ma wala ba Alaaji Abdoulaye Al Khalifa nekk ci, Papa Dam nekk ci, moom tam eesal ci Tayba lu bëree bëree bëri. Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane mii jugee fi bees, moom moo ne woon bisu alxames booba lu mu tombee nañ ko ci ba, ndax ñële biñ ñëwee ñoom dañ daan xool benn samedi rek ci rajab wala yu mel noonu, benn samedi ñu def ko ci. Waaye Cheikh Ahmad Tidiane moom moo ne bis bi lu mu tombee tati rek nañ ko ci ba, waaw nañ ko ci ba. Mawlana dégg nga Seydi Cheikh Ahmad Tidiane ibnu Mawlana Alxaaja ibnu Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu moom moo ko doxalee noonu. Su ko defee ci taarixi Tayba nii la Tayba demee. Maam Alaaji nag radiyallahu anhu bi mu fa amee benn at ak daanaka sax genn wàll, bi muy dem mi ngi ko bàyyi ci loxool mbokk ñuy wax maam Amad Ñas. Maam Amad Ñas moom bokkut ak maam Amad Ñas ma lay ceel kii de ñeseen de. Maam Amad Ñas mi moom maam Amad Ñas mi wax doomam bi ñuy wax Balla Zeynab, ñi ko xam, ñi xam maam Balla Zeynab danañ xam kon maam Amad Ñas mi may wax moom la maam Alaaji Abdoulaye bàyyi woon Tayba mii dem. Dégg nga ko, maam Amad Ñas moomu nag dégg nga ko moom mujjoon amee Tayba. Tayba lii mooy ay taarixam ak sampam. Dégg nga ko, liggéeyu Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Dégg nga tey faydu bii tàkk jamono ji taalibe Cheikh Ibrahima yi radiyallahu anhu, événement yi leen gën a itteel boo rombee gàmmug yonentu yàlla Muhammad gi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom duñ ko tollee ak dara parce que suñ sëriñ tollewuñ ko ak dara. Ñaari événement yi gën a rëy ci ñun mooy ziyaare Mawlana Cheikh Ibrahima ca Medina ak juddu Baay gii nga xam ne lépp loo xamante ne nii dégg nga ko moom moo ñu jaaxaloon, moom moo ñu ko firil. Juddu Baay gi nga xam ne lépp lu ñu jafe woon moo ñu ko yombalal. Juddu Baay gi nga xam ne lépp lu ñu réeroon moom moo ñu ko feeñalal. Juddu Baay gi nga xam ne macha allah ci la dégg nga ko nam ko waxee woon rek, aw jadani xaqan li jabril kasri fa innani wakiilu sirri sirri wal yawma matlabi lahum ulumun zahiratan tasxabuha fuhum. Dégg nga Mawlana Cheikh Ibrahima mu ne yàlla ma amal ma jàng damm-damm yi. Dégg nga li sama càkkutéef tey ci ñi ànd ak man mooy feeñalal leen ay xam-xam zahir yoo xam ne dégg nga ko dafay dëxëñu, dégg nga ko ci biir, dégg nga ko ak xam-xam baatin. Kon tontu laaju ku sanc Tayba, ku ko njëkk a sanc, wax naa la ko, wax naa la ni mu ko tuddee woon mooy Mbunaa Xen, wax naa la Tayba baat bi lu ko waral ak liñ ci miin, parce que maam Seydi Ali Cissé, Imam Hassan bi mu juddoo, bi mu ko waxee Baye daf ko ne tuddee naa ko Hassan, muy maamam maam Alassane Cissé, waaye ñu laaxaale ci it Imam Hassan mi nga xam ne mooy doomu Seydina Ali, ngir yàlla jël ñaari barke yooyu dégg nga ko wàccee ko ci kii. Maam Alaaji Abdoulaye tuddee gi mu tuddee Tayba, Tayba ñaari maanaa la. Benn bi mooy loo xam ne dafa dañ koo tay ba ko fi, dañ koo tay ba ko fi, dégg nga ko. Waykatu olof bi sax daf ne mbóot lañ tayoon uboon ko fa. Waaw, mbóot lañ tayoon uboon ko fa, Baay Ñas ñëw juddoo Tayba Ñas, dégg nga ko. Kon mbóot moomu moo tax maam Alaaji tay yi tay bañ tayoon tuddee ko Tayba, yéene ko fi tay ba ko fi, dégg nga ko. Wala moom moo ebaloon ñu ko tay ba ko fi, moom maam Alxaaji Abdullahi radiyallahu anhu mu ñëw tayyi ko moom ngir Alaaji Ibrahima di xutbul, dégg nga ko, jaamia, dégg nga ko, di xutbul farid, dégg nga Mawlana Cheikh Ibrahim ñëw war a juddoo fi nga xam ne moom mooy Tayba googu. Tayba googu nag ci lañ jëm, ñu ngi ñaan yàlla. Waxkat yi ci wax bëri na. Haaja fil qalbi moom bu ma ko nammee firi audio yi boppam lay doon. Haaja fil qalbi kulla shajwin dafini mawlidu cheikh inda Tayba Ñaseeni, dégg nga ko. Wax na sax ba ne fa tabadda min, dégg nga ko, yooni hi kulla tibrin. Waaw, fa tabadda min yooni hi kulla yooni. Waaw, xam nga naar bu dégg olof buy way parfois mu boroxal ci wane ne gars yi li ngeen di làkk xam naa ko. Yaa ngi dégg, ci yoonu bàyyi la yoon yëpp feeñee. Loolu lim ci namm rek mooy da nga gis kuréel xamul fu muy xaw, wala koo xam ne dafay wax ci làmbatoog lépp.
Bu ànd ak Mawlana Cheikh Ibrahima rek dafay mujj xeew jar di wax lu leer nañ, loo xam ne boo ko dégloo da nga xam ne kii kat utee na kële te kenn ki rek la woon. Yooyu Mawlana Cheikh Ibrahima moom moo koy def. Kon Taïba Niassène googu ni ko Cheikhaani waxee, ñi ngi ndokkeel ñëpp ndax li suulu woon ci ñun dégg ko Yàlla feeñal ko, mooy Taïba, mooy sun cofeel yooyu nga xam ne ñu ngi ko wékk ci Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu. Ñi ngi ñaan Yàlla may ñu dégg, may ñu topp. Taarix nag la baay waxoon Seydi Ali rek laay wax, alxilaafu fi zalika la yadur. Mën naa dem ci ku ma dàq gëstu foofu gën maa xam taarix, ne ñun ay gone rek lañ, gëstu moo ñu itteel. Waaye it xam naa ne jëlee nañ ko foo xam ne ku ciy dindi doo ci dindi lu bari de. Baay nag dafa ne uutee ci lor newu ci, ndax fa huwa dabul muarriqiina, mooy baaxab taarixalkat yi. Kon ndigam Mawlana Cheikh Ibrahima moo wax loolu, te ñun lépp lu ñu wax rek ci xam ji lañ ko waxee. Lu ci leer rek ngeen xam ne Baay moom la mooy waxee ci la muy jiitu ci nopp yi, li ci lëndëm ñi ko doon jéem a jottali la. In uridu illa al islaha ma stataatu ma tawfiqi illa billah. Seen mbokk Ahmad Dame ñu ngi la Sénégal bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.